Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Li waral ndaje bi tey, dañuy def sunu lancement boo xam ni wan sunu càmmiñ ñu bëgg a egg ak moom. Jigéen ñi organiser ko, sunu ndijaay ji nga xam ne mooy monsieur le maire Gaynde Ba, ñu bëgg ko cee kanam ak ci ginnaaw, dem ak moom ci mairie bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moo waral tey ñu organiser lii, wane ni ko jigéen ñi Djiddah Thiaroye Kaw ñu ngi sa ginnaaw. Fii moom, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, fii amul jigéen bu fi gis boppam, ndax benn maison moo fi am, te maison dama femme la tudd. Djiddah Thiaroye Kaw ni mu toll, benn maison dama femme, loolu dafiy jeex. Te loolu yëpp li ko waral mooy chaque jour ñun jigéen ñi ñooy def suñu ay erreur yoo xam ne dañuy investir koo xam ne dëkku fi, xamul li ñu bëgg ak li ñu bañ. Tey day neex rek nga taal sa oto ñëw dugg si fi, campagne ñëw, nga wax ak ñun, ñu daal lay fal. Paree jeex na, nga dem, dootuñu la gisati, dootuñu la déggati. Loolu nag la ñu bëgg mu jeex fii. Te jigéen ñi, defe naa ne léegi si il faut ñu yeewu, ndax monsieur le maire Gaynde Badiane mi ñu bëgg a àndal, gis nañ ni toogul ba élection jot rek mu dugg ci jigéen ñi. Bu dee ay financement, daf ko fi defal jigéen ñi ñuy liggéey. Bu dee ay formation, mu defal ko jigéen ñi ñuy liggéey. Kon yaakaar naa ne toogul ba élection jot rek mu dugg ci jigéen ñi. Moo tax tey ñun ñoo jël suñ propre moyen, ñu ne tey ñun ñooy def fii ndaje boo xam ne wane ni ñun dinañ lancement élection yi, wane ni dañ ci ànd ak yow ba mu jeex tàkk nag. Parce que chaque jour ñuy fal koo xam ne dëkku fi. Sama famille fi la dëkk, loolu du ay wax. Ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Bu neexee rek ñu uti kër fu ñu dëkk, loolu dafay jeex. Kii lu mu metti metti, Djiddah Thiaroye Kaw lay fanaan. Ndóol gi du fi jeex, parce que jigéen ñi seen liggéeyukaay yi sax dafa am, dañ ciy am problème. Marché yi nga xam ne fa lañ war a liggéeyee sax, amuñu ci luñ bëgg, amuñu ci luñ bëgg. Tumuranke nañ ci guddi, tumuranke ci bëccëg. Sunu doom yi sonn nañ. Kii bi nag, ñàkk sécurité bi nag, kenn mënatu koo wax. Fii li nekk fii dafa bari. Problème bi, jigéen ñi am na si ñoo xam ne ñu ngi am ay formation sax, mais amuñu fuñ ko exploité. Dañuy am ay formation ba pare toog di jànkonteel loolu. Seen jaay yi ñu yaakaar di ci dem ak dikk, kenn gisuñu ku leen ci jàppale, gisuñu ku leen ci jàppale. Te pour man, maire bu ñu ko falee ci dëkk pour mu taxaw jigéen ñi la ak ndaw ñi ak góor ñi, ñun loolu lay yaakaar. Mais su fekkee dañ la fee fal, nga ne yee benn maison nga fi ubbi pour kuy liggéey, benn maison boobu maison dama femme la, ñun vraiment ñun loolu taxuñu jóg. Monsieur le maire xam na sunuy li ñuy daj fii Djiddah Thiaroye Kaw, suñu doom yi gis na li ñuy daj, te yaakaar naa ne ñun buñ ko jiitalee yóbbu ko si mairie ba, li ñu bëgg dinañ ko am ci kattan. Ñun gisuñu ay financement wam. Bu dëgg dee dëgg, financement bu amee ba am, monsieur le maire Gaynde Badiane bii moo ñu ko defal, di ñu ko defal ci propre moyen. Mais beneen financement boo xam ne mu ngi jóge ci maire wala keneen, gisuñu ci suñu bopp. Bu dëgg dee yaa dëgg dëgg, bu dëgg dee dëgg rek, gisuñu ko, gisuñu fi benn financement, wax dëgg Yàlla. Waaw, li tax ñu taamu ko, ngor, dañoo ànd ak moom ngor. Man ñu dignité, te yaakaar naa ni ngor ak dignité mooy lépp. Ku ne xam na ne am na fu mu jógee, am fu mu jëm. Muy parti bii ñu xam ne moom lañ bëgg a àndal, muy République des valeurs, bokk dëkk, bokk moomeel. Yaakaar naa ni parti boobu parti ngor la, te Gaynde Badiane ku ko xam, xam ni ku am ngor, ku am dignité la. Jigéen ñi ànd ak moom, ngor rek la ñu àndee ak moom. Tax lu tax ñu àndee ak moom ci ngor, dara fëkku leen. Ndax fii politiciens yi, bu élection jotee, dañuy ñëw di financer nit ñi, di leen wax loo xam ne gëmuñu ko. Mais jigéen ñi ànd ak moom, ku ne xam na ne ñun ngor la ñu àndee ak moom. Ñu gën a taxawaat, gën a yeewuwaat, te xam ni ay man fii laa dëkk, sama famille fii la dëkk, loolu taxu ñoo jóg. Ñun guddi guddi fanaan fii la ñu wax, guddi guddi fanaan Djiddah Thiaroye Kaw, ndax barax bi buy màgg bay wànneen di dugg suñuy bët, ñun ñoo koy dund. Bëggatuñoo maire boo xam ne nii dañuy yeew di ko wax: "Monsieur le maire, lii fi xewoon tey wala lii fi xewoon démb." Monsieur le maire bi fiy nekkati, ñun ak moom ñooy yeewandoo di fanaanandoo. Su barax bi màgg di dugg suñuy bët, ñu xam ne barax bii dugg na suñuy bët, dugg na bëtam, kon li ñuy metti moom xam na ko. Looloo ñu tax a jug nag, ñu fas yéene ci nag lum ñu jaral lu nekk rek jaral nañ ko. Jigéen ñëpp a taxaw nag, ànd nekk ci ginnaawam, nekk ci kanamam, te dinañ ko gunge incha Allah ba mu jël mairie bi. Parce que liste bi, li ñu ci gën a neex mooy dafa am, dañoo dépassé sax parité. Fépp fu ñu teg benn góor, teg nañ fa benn jigéen. Am pagaay fu ñu teg benn góor, teg nañ fa benn jigéen. Man mii maa ngi cinquième personne liste professionnelle. Kon yaakaar naa ni loolu mbégte la, kon mbégte la. Kon dañoo teg mbir mi ci yoon, teg ko ci heure ak temps. Ñun daal suñu sabab bi li ñuy ñaan, yal nañu Yàlla defal ndam, defal ko mboole mu jullit, may ñu Yàlla jàppale ñu ba nga xam ne dañuy gunge suñu càmmiñ monsieur le maire, ànd ak moom daagu ba ca mairie ba.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.